Jërë ngeen jëf. Dorog bu bari ba ñu si siir ca porum Dakar, L'Observateur ak Soleil national ak Source A xëy nañu di ca fóon. Ci gàttal, ñoom ñetti journal yëpp ci dorog boobee duwaanub Sénégal jàpp ca porum Dakar moom la ñu xëye. Ubbil L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy wax ne jàpp nañu ñetti doomi Sénégal ci wàll wi, benn waay bu sant Coor ak yeneen ñaari ñu ne ay complice lañu. Mbirum càccum dorog loolee lañ leen di toppee, ndax nee nañu ci 238 kilogrammes yi cocaïne yi duwaan njëkk a jàpp, dafa am ñu dem ba fa ñu ko denc, sàcc fa lu toll ci 80 kilogrammes. Sûreté urbaine nekk ca di enquête ba ca la ñu gisee ñu njoxt ne ñoo def lu ni mel. Jàpp nañu leen ba ñoo ngi leen téye ci garde à vue. Ñoo ngi wax it ne ñi leen yombalal càcc gi ba ñu mën a am accès ci drogue bi génn ñu ci biir douane bi. Loolee lépp ñoo ngi ci enquête ngir leeral ko. Source A nañu li leer te wér te amul benn werante moo di drogue bi ñu njëkk a jàpp ak bi ñu mujjee jàpp, mu di 1036 kilos cocaïne yi, lenn li Sénégal la jëm si woon, lenn li Guinée, la ca des Cap-Vert. Li waroon a des Sénégal, ci port bi la ñu ko waroon a wàcce laata ñu koy tas mu dem Europe. Ñu dem ci xët mu njëkk Soleil national, fekk fa kàddu Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance ak budget. Mi ngi fay xamle ne 1036 kilos cocaïne yi duwaanub Sénégal jàpp, bu ñu doon xayma ak njëgam, mi ngi toll ci 50 milliards. Ñaata million moo nar a doon caution bi ñuy laaj ci élection locale yi? Le Quotidien nañu loolee suba ci àllarba ji ci lay leer, ne ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye woote na am ndaje, suba fa la ko war a siiwalee, donte wax na sax ne yéene moo di ñi séq mbir yi waxtaan ba juboo ci caution bi ñaata lay doon. Waa Front Résistance Nationale, journal Quotidien nañu ñoom li ñu bëgg mooy coowal caution bi ci élection locale ñu waxtaane ko ci dialogue politique bi général Niang jiite. Waa Parti démocratique Sénégal ne du ca dal, ndax ñoom bokkuñu ci dialogue politique bi te bokkul wuñu ci condition bu ñu mën a jël ci dialogue politique bi engagé wu leen ñoom waa PDS. Enquête dina kay nañu ci weneen wàllit, ñoom waa Parti démocratique Sénégal nee nañu boyo boo Macky Sall ak ñi mu àndal fexe ba élection locale yi am ci date 1er décembre bi ñu ko jàpp, ne duñu nangu kenn di ko reporter. Journal La Tribune nañu maître Abdoulaye Wade taxaw na temm ci kaani dundu Macky Sall ba ak nguuram weex ko xàtt. Li koy firndeel moo di communiqué bi nga xam ne def nañu ko démb, ñoom waa PDS doon ca wax ci élection locale yi ak it ci yokk gi ñu yokk njëgu carburant bi. Nee nañu Macky Sall ak ni mu yore réew mi yàq na ko yaxeet. Moom président Macky Sall, Direct Info nee nañu ñoo ngi koy séntu suba ci àllarba ji ca Touba, waaye bari na ca Touba ci askan wi ñu ko guuxal mer mu rëy moo xam ne bu ñu ko ko yàbbee du baax ci moom. Li indi mer mi, journal bi nañu bokk na ci ne dafay fayantoo, moo waral mu taxawal ab gouvernement ba mu sottal te benn doomu Touba nekku ci. Serigne Sidi Abdoul Ahad Mbacké, Direct Info nee nañu xamal na Abdoulaye Daouda Diallo ne ko ñun lenn rek a ñu ñor, moo di ku wekk dëkk bii di Touba te fonk ko. Bu weesoo loolee leneen ñoruñu. Ñi football ñor bég nañu démb. Record yéen kay nañu équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football, mu di gaynde yi, ñoo nga ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique 2019 bay am ci Égypte. Démb lañ doon football ak Kenya, dóor ko 3 bal ci dara. Anki dina kay nañu ci ndam lu amul benn werante. Première mi-temps bi daal moo xawoon a xajam, waaye ci deuxième mi-temps bi ca la gaynde yi wane seen bopp. Sadio Mané moo fa dugal ñaari bits. Enquête nañu ci xëta mu njëkk moom la ñu def homme du match. Les Échos nañu gaynde yu Sénégal yi dem nañu ci huitième de finale ya, donte sax ci seen footballu démb bi wane wuñu fa lu ñu xam. Ouganda la ñuy am ci huitième de finale yi. Sud Quotidien nañu ndax Yàlla ñu wane ne ay gaynde lañu. Sénégal qualifié na démb ba yóbbaale République démocratique bu Congo ci huitième de finale yi. Libération mel ne ku ne woon ci pression. Li mu xëy bind ci xëta mu njëkk moo di uf def nañu ko, Sénégal du mën a Kenya 3 bal ci dara, qualifié ci huitième de finale yi. La Sénégal dañu fàttali ne Ouganda la Sénégal di am ci huitième de finale yi. Max boobee àjjuma ji di ñëw lay doon. Gaynde yeeg seen prime de qualification ci huitième de finale yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne 100 millions yu manqué juróom-ñett la, maanaam 92 millions. Vox Populi gis ne gaynde yi sowe nañu seen bopp. Source waa nañu waaye bu mu ñu taxanaago ne guney Aliou Cissé yi ak li ñu wane démb ci terrain bi comme ponum pir dàq na pon, waaye pon dàq na ko. Ki dàq neex, L'Observateur nee nañu mooy waa ji di Serigne Diop. Ubbil journal bi, Serigne Diop ca Louga la dëkk, baayam moo doon xuloo ak jabaram, mu ñëw ray baay ba.